Nag nuyoo bi dañu koy séddale ñépp, jiital ko ci suñu kilifay diine yi, moo xam Tuuba, Tiwaawoon, Digaan, Pir, Kaolack, Njaasaan, maanaam fépp foo xam ne rek ëttu këru kilifa diine la, diine lislaam, maa nga fay su ko di la nuyu, di la ziar. Waaye nag dugg ci beneen ëttu diine muy jàngu bi, ñuy nuyu suñu xarit yi, suñu dëkkandoo yi, suñu doomu ndey di waa jàngu bi. Ñi ngi nuyu ñi nga xam ni dañoo amee jafe-jafe waxtu bi. Maa ngi ñaan suñu borom yàlla na leen teggil yooyu la jafe-jafe. Ku feebar, yàlla na la Yàlla may wér. Ku tëdd ci kaso, yàlla na la fa Yàlla génne, donte ne ayib moo la fa dugal, yàlla na nga ci génn ak jàmm te soppeeku. Bu dee nattu moo la fa dugal nag, suñu borom ku mu bëgg rek lay teg nattu, yàlla na la teggil boobi la nattu. Maa ngi nuyu bépp borom kër boo xam ne waxtu bii yaa ngi may déglu te dépense suba ci suñu borom nga ko wékk, yàlla na la ko yombalal. Kon nag di nuyu ñëpp, di sargal ñëpp. Comme ni ngeen ko déggee ci annonce bi, tey ñuy waxtaanee mbirum noob. Noob nag yaakaar naa nit ñi xam nañ ko, yàgg nañ koo dégg, yàgg nañ koo gis, muy luy xew ci diggante ñaari way dencante. Léegi sax nag jamono bi daa doy waar ba ñi dencante gun sax, maanaam ñi nga xam ne duggaguñ sax ci néegu sëy, ñi ngi labatante. Am na ci ñoo xam ne bu ñu gëmul Yàlla lool mën nañ caa dugg. Loolu nag lan moo ko waral? Ndax ñàkk gëm sa bopp la? Ndax sa ngëm-ngëm ci Yàlla moo des? Wala dangaa wóoluwul ki nga nekkal? Wala lan mooy problème bi? Loolu nag moo waraloon ma tàllal sama micro, dalal ci ñaari kàngam. Kenn ki Sëriñ Baara Kebe la. Moom nag sëriñ la, day yëngu ci yooyu, day yëngu ci ay ñaan ak yeneen ak yeneen. Xam nga mbir boo koy waxtaani da ngay dem ca ña ko xam. Moo waral nag ma sàkku ci Passepartout, Reporter sans frontière laa ko tuddee. Passepartout demaloon nañ ñu ca Baara Kebe, séq ak moom waxtaan ci lii di nopp. Bañ ca jógee it dalal nañ l'inspecteur de tous les temps di Ndoye Bane, borom wareef, borom thème de la semaine. Xam ngeen ne Ndoye saa su ne mi ngi ñaax jigéen ñi ci seen biir néegu sëy, dee leen def nii, doxale leen nii. Yenn saay sax am na ci ñoo xam ne dañ naan Ndoye dafa soof wala li muy wax amul, alors que pourtant li muy wax lu am la. Sénégalais nag moo bëggul dégg dëgg, moom li ko arrangé rek la bëgg a dégg. Soo waxee lu ko arrangé wul, mu ne li muy wax amul. Soo waxee lu ko neex, mu ne li muy wax am na. Kon nag dañuy dem ànd ak Passepartout, déglu Baara Kebe, enchaîné ndax jokkoon ak Ndoye Bane, ñu déglu ko moom it ci reportage bi, ñëw si waxtaan bi ànd ceeg yéen.
Foo nekkoon ba heure bi yow chéri yegsi yow chéri ma tax a génne sama raay du yow chéri ma tax a génne sama jekk ñettooy.
Sëñ Bara, ginnaaw biñ la nuyoo, tey nag ñu ngi bëgg a waxtaan ak yow ci wàllum nopp. Xam naa dañ lay bàyyi nga nuyoo ak auditeurs yi lay déglu, nga ñëwul ñi ci lan mooy nopp, sëñ Bara.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu bokkal Yàlla. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaara leen, di rafetlu ñëw gi nga fi ñëw paas, di kontaan loolu wax dëgg Yàlla ci interview bi nga xam ne moom ngay def. Waaye laaj nga laaj ba am solo, rawatina ci période bi ñu toll. Waaw, noob mooy nga def loo xam ne ki nga koy def daf lay bëgg, loolu mooy noob. Waaye nag dafa am ñuy jaawale noob ak noot. Noot mooy loo xam ne ki nga koy def daf lay topp ba loo ko digal mu def ko, te du bu koy def du ànd ak sagom. Kon noob ak noot bokkul. Noot mooy pour mu bëgg la, noot mooy pour mu sopp la, pour mu topp la, nga xam ne mooy tasxiir.
D'accord, nopp mooy nga def dara nit ki pour mu bëgg la. Donc ci sama xam-xam bu gàtt, damay jàpp ne góor dina ko def, jigéen dina ko def, mais dañoo gis ni jigéen ñoo ko gën a taamu. Lan moo waral lool?
Waaw, nopp bu fekkee ne jigéen ñi, li tax ñoo ko gën a tàmm mooy ñoom ñoo gën a am faiblesse, surtout seen digganteeg góor buñ ko bëggee wala góor bu ñuy nekkal ba pare bëgg mu takk leen. Parce que jigéen ñi en général bu ñu nekk ak góor, du ñu nekk ak benn góor, waaye ci góor yu bari yooyu dañuy am kenn koo xam ne moom la ñuy préféré.
Ndax ci la seen intérêt di ëpp, moo tax moom la ñuy ëpp lu ñuy nopp. Waaw, noob nag dafa doon loo xam ne tamit li tax jigéen ñi gën ko tàmm, boo xoolee ci ñoom la gën a yomb. Maanaam defal jigéen noob ci góor moo gën a yomb defal góor noob ci jigéen. Parce que par exemple noob yi nga xam ne da nga koy jox jigéen mu raxasee ko kanamam mu sëy góor, xam nga loolu moo gën a yomb nga jox ko góor mu sëy jigéen. Waaw, loolu benn nopp bi nga xam ne itam jigéen daf koy jàppoo jàpp benn benn def ko ci lekk mu lekk moo gën a yomb ju góor jàpp ko jàpp benn benn def ko ci lekk mu lekk. Nopp bi nga xam ne itam mooy téere bi nga xam ne jigéen daf koy dugal ci kanamam, su paree sexal ko ginaar, rey rendi ko suul ko, boobu itam boo xoolee mooy gën a yomb ko góor du am fu mu koy mën a dugal ci kanamam. Maanaam kon noob daanaka boo xoolee li tax jigéen ñi di ci ëpp avantage ci ñi koy liggéey en général, parce que niñ koy utiliser yu ci bare bare, rawatina ci zulmaadi yi mooy xam-xamu fétiche. Boo xoolee ñoom di tax ñu ëpp ci avantage mooy parce que ci ñoom lay gën a yombee ñu ngi koy utiliser. Bu dee nag ci góor en général di tax muy xaw a jafe mooy am na ci nopp yoo xam ne góor gi mën na koy takk, yi mën na ko sëf, yi mën na ko suul ci bàmmeel wala mu suul ko feneen. Mais ci jigéen, bu fekkee jigéen ci moom lay gën a yombee, ndax jigéen jox boppam góor moo gën a yomb góor jot ci jigéen. Waaw, loolu mooy tax en général nopp yi ci ñoom lay gën a yombee.
D'accord, ñu taxaw ci wàllum nopp bi nga xam ne lekk lay doon, parce que dañ ci dégg ay mbir yu xaw a doy waar, te comme ñun moom yënguwuñ ci wàll wi, ñu ne nopp boo xam ne dafa fanaan, boo ko lekkee da ngay dee wala da ngay am métitu biir. Loolu est-ce que wér na?
Waaw, loolu la ñuy wax noobu waddoodu. Dañuy wax ne parce que li tax ñuy wax loolu mooy noobu waddoodu bi soo ko bindee ba pare da nga ciy def sa deret, maanaam da ngay jël pusa nga bënn sa baaraam tuuti rek sa deret génn nga takk def ko ci. Waaw, am na nag ñoo boroomi xam-xam yoo xam ne dañ cee sukkandiku ne waaw bu fanaanee day mën a indi intoxicité, bu ko defee soo ko lekkee ba pare mën a def biir buy metti après nga faatu. Am na nag boroom xam-xam yu indi noonu. Am na nag boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy insisté ci ne moom jëmmi nopp bi moo am danger boobu, maanaam li muy bañ, principe yi nga xam ne noob daf koy bañ mooy buñ koy def mu fanaan. Waaw, loolu am na ñu koy wax, waaye daal li wér te wóor moom mooy noobu waddoodu moom kenn du ko fanaanal. Waaw, maanaam soo ko bindee balaa nga koy xooj, boo ci defee xasee def sa deret yi waratul fanaan, ci bis bi nga ko war a utiliser. Waaw, loolu moom lu wér la moom.
Mais yéen ñii di yëngu ci wàllum sëriñ ak yooyu noonu, da ngeen a faral di def yooyu noonu, di def ay nopp soit góor wala jigéen wala yooyu?
Waaw, man nag lu ëpp lu may def ci nopp, mën naa wax sax li may def ci nopp ci jëkkër ak jabar lay doon, mais en général célibataire moom dama koy defaral nopp, parce que li tax dafa bokk ci samay principe mooy nit ki su fekkee ne da nga ko dafa dem doxaan benn xale bu jigéen nanguwul, intention bi mu am ci moom mooy mu nekk ak moom, yow nga dem defal ko nopp, mu dem ànd ak xale bi jigéen, lu mu ci may Yàlla yow yaay responsable bi, parce que yow yaa ko may doole mu mën a jot ci kii ba mën a njaaloog moom. Loolu tax dafa bokk ci samay principe, man du may ñaanal ci nopp koo xam ne célibataire la. Bu fekkee marié nag, ki nga xam ne moom day am jafe-jafeem ak jëkkëram, soit ay goroom a ko créé wala ay yeneen ñoo ko créé wala ñoom seen jëm seen diggante dafa xaw a ñakas, kooku mën nga ko defal nopp digganteem ak jëkkëram mu tax. Waaye nag dafa am nopp yoo xam ne doo ko defal ko am wujju, ndax soo ko defee wujj wi dootul mën a jot ci jëkkër ji, ndax kii dafa jëkkër ji dootul ni muy attiré woo ci kii, dootu ko satisfaction bi muy am ci kii du ko am ci kale. Su ni muy yëgee boobu mooy nopp bi nga xam ne danga koy raxasee sa kanam. Am na itam yeneen nopp yoo xam ne itam boo ko raxasee sa kanam dootoo am wujju, moom tamit am na. Boobu moom ngay boole yuuru ginaar, bu ko defee nga baxal ko mu kii, nga boole ko ak alaan. Alaan malien yi Mali lay jógee, benn xorom la, moom la ñuy wax xoromu Mali bi tamit def ay xeer, daan xeer lay doon, moom nga koy boole raxasee sa kanam. Loolu dafay nopp la itam boo xam ne boo ko defee dootoo amati wujju, loolu itam am na.
Yow chéri, ma tax a génne sama raay dut. Yow chéri, ma tax a génne sama jekk ñettooy.
Jërëjëf Ami Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la féliciter ci liggéey bi nga nekk, di la sant, di la gërëm. Waaw, nopp sa jëkkër moom, loolu moom xam naa ni luñ fi fekk la, te xam naa fi lañ koy bàyyi. Te lu ci ëpp jigéen ñi dañ koy def, jigéen ñi dañ koy def góor ñi, mais de même temps que ni góor ñi tamit am na ñu koy def seeni jabar. Waaye defe naa ni ak ku ko ci mënti def it, ñàkk wóolu sa bopp, ñàkk wóolu sa bopp mooy tax nga koy def. Nopp bi nga xam ne daal mën naa ko accepter mooy jigéen gi nga xam ne dafay topp ci ndigali waaye borom këram, ci ay ndigali borom këram, topp ci li neex borom këram, di def li nga xam ne moom moo neex ak njabootam. Def naa nopp bi gën a gaaw, bi gën a dëgër mooy boobu. Boobu moom bu wóor la, boo xam ne su fekkee am nga jëkkër ju baax, nga nekk ci topp ci ay ndigalam, topp ci ay bëgg-bëggam, topp ci say bëgg-bëggu njaboot. Def naa ne su fekkee jëkkër ju baax nga nekk nga yor, yaakaar naa ne du xooli feneen fudul ci yow.
Waaye su fekkee yow sa sëy bu neex yaa ngi ko yaakaar ci buxaaba bi, sa sëy bu neex yaa ngi ko yaakaar ci sunguf si nga denc, sa sëy bu neex yaa ngi ko yaakaar ci ay sëf sa jëkkër, sa sëy bu neex yaa ngi koy yaakaar ci ay càngat ak ay diwu, yaakaar naa ni loolu lu mu yàgg-yàgg su tojee, defe naa ni di nga ñàkk sa jëkkër. Te nañ def attention, du góor ñëpp lañ mën a jàpp, du jigéen ñëpp tamit la sëriñ mën a jàpp. Nañ def très attention ci loolu. Dégg naa tamit ñu naan am na ci jigéen ñu bari ñoo xam ne ñoo rey seen jëkkër. Souvent dama koy wax, nit ñi naan man dooy bàyyi li ngay wax, kër goo dem filmi nii meer ba nga fay fekk paa ba dem na bu yàgg. Lu yóbbu paa ba? Am na ñoo xam ni feebar ñoo yóbbu paa ba, Yàlla am na yoo xam ne Yàllaa yóbbu paa ba, mais am na ci yoo xam ne nag sa waay loxo doomu aadama nga ca. Nga jël lu bon a bon def ko ci café waa ji, wala nga def ko ci soow waa ji, wala nga def ko ci waa ataaya waa ji, mu naan ko, tëdd biir ba ballonné di metti di metti ba mu yóbbu ko alaaxira. Defe naa ni soo tëddee doo nelaw. Am na ñuy nopp seen jëkkër ndaxte borom kër gi dafa am wërsëg. Koo gis ñu koy nopp rek am na lu ne ci moom, soit dafa denc alal, wala nga ngeen jéggal ma, mbaa tubéy ja baax. Gaa yi jigéen ñi duñu nopp fu dara newul. Soit waa ji dafa day yor alal ju baree baree bare bari, ndaw si du wujje, wala mu bañ a wujje, tax muy liggéey borom këram pour borom këram du xool feneen fudul moom, pour que su deewee mu mën a doon alal ji moom ak i doom. Wala mu nga am borom kër goo xam ni vraiment ci kaw lal bay def day defar ba mu baax. En général ñooñu la ñuy nopp. Waaye su fekkee da nga am jëkkër joo xam ni am yambar la, yorul lu suukar baraada, ba pare tubéy ja baaxul, kooku kenn du ko nopp en général. Fu am njariñ lu fu am njariñ donc la fa la gars yi di jéem a def dara. Mais nañu def très attention. Koo xamul lu ko ndeyam juree, koo xamul fu mu juddoo, kooku soo ko bëggee liggéey pour nopp ko, pour mu reste ci yow, wala nga lekk alalam yaag sa njaboot dem toog, kooku da ngay nax sa bopp. Alalu ndono du alal, alalu baay du alal, alal joo bokk ak ay nit la. Donc yéen jigéen ñi nañu bàyyi di jiitu jaasi ca mbar ma. Noob yu ci ëpp ëpp yu ci ëpp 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 intérêt la, intérêt la ñoo ko lal. Waaye yambar moo xam ni daanuwul bësul kuy daanu, kooku kenn du ko nopp. Noob nag jigéen di ko ci bawul, jigéen di ko ci bawul, su sa jëkkër deewee di nga toog heure boo tëddee guddi di ko gént, heure boo tëdd maanaam sa conscience da du tranquille, da lay da ngay xam ne sa jëkkër jii dee yaa ko rey. Am na ñoo xam da ngay fekk seen jëkkër faatu, ñoom ñu xam nañ bu baax a baax la li rey seen jëkkër, seen lex seen loxo ngi ci, du ñu tranquille ba keroog ñuy àdduna di tukki. Donc nañ def très attention. Sëy bu neex daal du ci ab buxaaba lañ koy wutee. Sëy bu neex du ay xalima, sëy bu neex du sax as sunguf soo def ci ataaya wala ci café. Donc loolu complexe la, loolu ñàkk gëm sa bopp. Moom jigéen ku koy def jàppal ni gëmoo sa bopp. De mus naa wax ci télé bi ni leen jigéen dafa war a neex. Ñëpp jàpp seen gémmañ naan waaye ndoy waxati na, ay lay leen la ndoy waxati na, mais waaw, jigéen dafa war a neex ay ree, neex togg, neex lépp. Loolu mooy nopp bi gën a gaaw. Waaye jigéen goo xam ne fu ñu la fekk yaa ngi fuñ fuñaalal, sa togg neexul, say ree neexul, sa cuuraay neexul, sa parfum neexul, sa dara neexul. Après noonu nga bëgg naan da ngay dem ci ab buxaaba mu noobal la sa jëkkër, buxaaba ba lu mu la defal du jàpp ndax neexoo, neexuloo. Waaw, ami ndaw bu ma yëngal, bu ma yëngal fii laa mën a yem. Ami bul ma yëngal.
Man yow laa miin, yow man nga miin bu ñu yàkkamti.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
You believe in me too, let's see sometime.
Voilà, ñoo ko déggandoo. Ñu koy jaajëfal nag moom Passepartout ci reportage bi mu ñu defal ca Baara. Li nag première partie bi la. Incha Allah aljuma buñ ko fekkee jàmm ak bakkante tal ko, dinañ ñëwaat ci deuxième partie bi. Ndooy tamit bi ma jokkoo ak moom, lii première partie bi la. Incha Allah dinañ ñëwaat ci deuxième partie bi. Ma leen di sant di leen gërëm ñoom ñaar ñooñu ci seen disponibilité, surtout Passe Partout. Assane Diouf moo wuutu Amady Ndiaye ci toogu bi. Mbokk yi, ba tey rek ñuy ànd ak yéen ci seen émission Jooyu Xol. Yaakaar naa dégg ngeen li nga xam ne moo di reportage bi.
Lépp rek jëmaat ci biir ñaari way dencante yi, waaye tamit dox si diggante góor ak jigéen. Kon nag dañuy ubbi téléphone bi, ndax nag émission bi ñoo ngi yéen ñoo ko bokk. Ginnaaw reportage bi dañuy ubbi bu mu jokkoo gi rek, jokkoo gi yéen ci 88 628 14 14 wala ci 33 849 16 40. Ñu jël auditeur bu njëkk wala auditrice. Allo.
Allo, oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na nga def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Ah, li ñu naqaroo ci émission bi mooy gàtt gi mu gàtt rek.
Tur bi naka la?
Man la Serigne Mor Dieng bu Mbacke.
Lu neex du doy.
Ah, del commencé 10h30 waaye jëm minuit.
Incha Allah.
Ñu koy ñaan Assane, Assane bu dee mu ngi may dégg, moom sama xarit la, Assane directeur rajo.
Mais sama sëriñ bëgg ceeb day ñëw moo tax.
Non, 10h30 la, 10h30 ba minuit.
10h30, waaw. Xam nga nag RFM, c'est la radio d'actualité.
Voilà, ma ñëw ci thème bi rek, ndax auditeurs yi bari yow la ñuy xaar.
Dëgg la, merci.
Waaw, parce que Sénégal, taxaw seetlu bi moo jar a def taxaw seetlu suma émission bi li nga def nii.
Dëgg la.
Réew mi léegi nii, nee naa la mbëggeel bu njëkk ga amoon moo amatul. Mbëggeel dañ doon seet ci jigéen ñi ak góor ñi moo amatul. Intérêt rek la ñu doon. Intérêt boobu nag moo yàq. Nee naa la suñu mag Mais moo leen di poussé.
Kon intérêt bi moo leen di pousser pour ñuy nopp. Noob Noobaate.
Intérêt. Yow am na ñoo xam ne, xam nga, jaruñoo nopp seen jëkkër. Jëkkër ni ngay def ba amour bi des yow. Mais li suy problème mooy da ngay génn 10 ans, am na ñu génn 7 ans. Marié, 3 mois divorce am.
Dëgg la.
Parce que la nga doon wax bi nga célibataire ak marié bokkul. Marié dafa am ay responsabilité. Da ngay fay courant, di fay ndox par jour. Lépp célibataire la nag moom, par weekend lay génn, lu mu liggéey bu weer wi di lu mu for dem jënd ay panneau bu naan ak simis, di jaay maanaa, di def affaire taasumaan yooyu. Yooyu boobu la mënoon mënatu ko.
Dëgg la.
Bi nga nekkee célibataire la mënoon mënatu ko.
Merci beaucoup.
Boo xasee ba marié loo xam ne moom moo tax génn 7 ans, génn naa 5 ans.
Dëgg la.
Man ne 7 ans ku ko génn kay war ngaa doyal ci moom sax.
Jërëjëf sëñ bi.
Pour lañ jaar, pourquoi ay 7 ans? Pourquoi ay sort 7 ans?
Dëgg la.
Te yaa ko mënu am 3 mois yi mu 5 ans. Suñu waajur yi c'est 65.
D'accord.
65 ans laa la wax dama mariage. Man sama papa bi mu génn àddina sama fii.
Macha Allah.
Man xam kenn du fi dugg, macha Allah, yàlla ko Yàlla xaar àjjana.
Amiin ak ñëpp ñu fa nekk.
Nit dañoo gore woon, mais léegi ngor moo jeex ci sëy yi. Ngor moo jeex, bay ba nga répété ko, ngor moo jeex léegi ci Sénégal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ñuy kontaan ci moom li mu wax nag, dégg ngeen ko, nee na ngor moo jeex, ndax nag nit ñi sëyu intérêt la ñuy sëy, moo tax mu leen di jaral ñuy dem di def nob yooyu. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Ami.
Waaw, ku baax, ku wax loolu?
Adam su Congaan.
Assane Sy.
Adam su.
Adams.
Congaan.
Ah, Adams Congaan, fidèle auditeur u RFM. Allo, ñu ngi lay déglu, Adams.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di nuyu auditeurs yi ak auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di am mbégte ak kontaan bu baax a baax sa émission bi. Di nuyu inspecteur Ndoye Bane. Presque wax na lépp.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, ndax jamono bi ñu toll nii, dañ nekk ci jamono boo xam ne ku ci yaakaar ne nopp moo lay dooleel sa sëy, xamal ne yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne sëriñ mënu leen jàpp, am na ñoo xam ne sëriñ mënu leen jàpp ba illaa yawmi diin.
Dëgg la.
Kon nit bii sëy dafa am noo war a sëyee ba nga xam ne ëllëg sa borom kër, fu mënti nekk fu ne, xelam ci yow lay nekk.
Dëgg la.
Barki démb dama waxtaan ak sama benn tata ñu daa wax Faat Diallo, dëkk Sibassor, ci wàllu nopp bii nii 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 nii. Mu may wax conséquences yi ci nekk
Dëgg la.
ak yi nga xamal ni tey boo ko defee sa jëkkër naan ko mën na ci am problème bi te biir ba mën na koo rey. Muy benn sunguf.
Dëgg la.
Mais itam góor ñi itam nañ di dafa nañ di yërëm jigéen ñi ci benn côté. Jigéen bu ko fukki góor di doxaan, yow mu bëgg la séyal la. Waaye ngel foo mënti nekk di ko toppatoo di ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Day tax xelam dal ba xelam du des sax ne maa ngi dem sax jëm lay def nangam ak nangam.
Merci beaucoup, Adams.
Waaw.
Pour ñu permettre ñeneen ñi aussi ñu mën a dugg, ñu gàttal rek.
Amul benn problème. Kon xam naa kon ñuy bàyyi ba beneen ajuma rek ñu.
Jërëjëf.
Mot li ñu bëgg détail yëpp.
Incha Allah.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup, Adams. Jërë ngeen jëf. Kon nag ñuy xaar yeneen auditeurs yi rek, ngeen ñuy teewlu aussi ci Facebook live bu RFM bi. Auditeurs yi nekkee ca bitim réew aussi, ñu ngi leen di nuyu ak waa fans club, groupe WhatsApp RFM, 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ngir auditeurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca bitim réew. Tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne rek moom moo di nopp, di maanaam jigéen buy nopp jëkkëram, maanaam liggéey ko ngir xiir ko ci moom. Ndoye Bane nag dafa wax lu am solo, nee na jigéen ñi noobuñu ku yorul dara, noobuñu borom kër boo xam ne, ñu baal ma ci kàddu gi, tubayam dëgërul. Kon nag fépp képp ku ñuy noob rek, c'est parce que da nga yor teraanga, ñu bañ bokk ko ak keneen, wala nga am noo mel, ñu bañ bokk ko ak keneen. Wax na aussi beneen wax bu am solo, nee na daanaka paa yëpp dem nañ barsàq, donte ne Yàlla mooy yóbbu bakkan. Ñu jël auditeur bi ñëwaat. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar. Tur bi naka la ak foo ñu woowee?
Sëñ Ali, Ali Thiam.
Ali Thiam, foo ñu woowee, Ali?
Ma Dakar, Almadi.
Naka waa Almadi?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah, macha Allah.
Waaw Ali, yow noo gisee jigéen ñi nopp seen borom kër yi ak borom kër yi nopp seen soxna yi, donte ne ci soxna yi la ëppee nag, mais am na góor ñu koy def aussi?
Li ma leen ci mën a wax mooy lu gàllaaj takk amul mucc. Je parle en connaissance de cause et je parle en victime.
En victime, da nga ko dund.
Oui, bu baax.
Waaw, ndax mën nga ñu ci baaxee, parce que jooyu xol la. Ah, à vous l'honneur. Allo. Oh, c'est dommage. Ali Thiam, su fekkee mën nga duggaat rek, incha Allah buntu bi ubbeeku na, ndax nag jooy xol la ñu wax, occasion la ci nga raconter ñu sa aventure bi nga xam ne dund nga ko ci wàllug nopp googu. Kon nag fa ma daanale woon rek muy maanaam Yàlla donte ne moo yore bakkanu doomu aadama, waaye yenn saa yi nag am ñu anticiper bakkanu doomu aadama, parfois am ñu anticiper demuk jàmbur, ndax nag bu fekkee yow kii danga koy sunguf, di ko reen, di xooj, di ko jox, di jaxase, di ko jox, te li nga koy jox xamoo lan la, poison la. Kon nag mën na koo indi jafe-jafe. Am na ñoo xam ne sax à long terme lay doon, parce que dañuy xooj di la jox, bu ñu toggee wis ko ci, lekk bu ñu la jox wis ko ci, yow da ngay dem a dem a dem ba instant bi cadavre ambulant ngay doon. Da ngay xëy xëy rek ne këndëng, ñu naan pourtant moom dara jotu ko, fekk nag lañ ko doon jox poison boobu mi ngi doon def effet ci biiram. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag bëgg moom bu naturel rek, yaakaar naa comme ni ko Alaaji Ndate waxee woon sànq, jarul yenn coono yi. Te nag kenn mënul waabale lépp, ku nekk li nga war a jël ngay jël. Te nag dañoo nekk ci réew moo xam ne daanaka xaaj bi ay jullit lañu, te suñu borom dafa ni am nañ droit am benn, ñaar, ñett ba ñeent. Kon nag boo amee, ñu baal ma ci kàddu gi, ay doomu baay, waroo bañal say doom ñu am ay doomu baay. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ci ngeen di jaar ngir bokk ci émission bi. Mën ngeen joxe aussi seeni ay réaction par commentaire ci fi nga xam ne rek moom moo di RFM l'officiel via Facebook. Kii mi ngi tudd Ahmadou Bamba Dieng. Ahmadou Bamba Dieng moom nag kon moom it wax na benn réaction, nee na maanaam nopp nobante dafa war a naturel, dafa war a naturel ba noppi réciproque, waaye tamit ñu éviter malentendu yi. Kon nag moom loolu la wax. De toute façon lu mu ci mën di doon daal, waaye dencante yi ñoo yor seen cëgal guy, muy ci ku góor ki, muy ci ku jigéen ci, ku ci nekk rek am nga ci sa part de responsabilité. Ñu jël auditeur bi. Allo, salaamaaleykum. Allo. Waaw, kooku nag rëcc na. Ñu jël keneen ki. Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Honorable député la de, maa ngi lay ziar.
Honorable député.
Waaw, Mor Niang la, Mor Niang bu Mbacke Bari fii ci réseau Louga.
Waaw Mor Niang, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, dama xam nga ñoom dañoo war a xam farata yi sëy ba pare.
Soxna si, nit heure boo ko reyee, loo ko jox ba mu génn àdduna te sa responsable nekk ci. Yow man xiyam daa am fu la Yàlla denc.
Dëgg la.
Doomu aadama Yàlla rek moo ko war a rey. Heure boo ko joxee lu ko rey, moo xam noob la, moo xam saafara soo ko jox. Bu génnee bu nga fexe ba mu génnee ci àddina. Yow man xam Yàlla nee na sama àddina doo ci dugg.
Dëgg la.
Kon nit ñi nañu xool saafara yi ñuy jox nit ñi. Te fexe ba góorgóorlu ci sëy. Mag ñi dañ doon sëy normal te booba soxna si xaalis amul woon.
Dëgg la.
Booba kër yi ak étage yëpp amul woon. Ñun ñuy wax ak yow ni de ndox mu ñu naan sax daf ñu doon të. Sëñ Abdoulaye toog ne fii ne am sabati doon nañ ko naan te Mbàkke Mbàkke la.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg, sëñ Abdoulaye da ko waxal boppam fii.
Lu am solo nga wax.
Nit ñi bëgg am ay bien, bëgg am kër, bëgg yow salaire yi léegi boo ci bëggee gaaw am ci kër. Am ci salon yu seer yi, bëgg a boole yor oto bu baax, te yow liñ lay fay matu ko, foo jëm?
Waaw, day métti de.
Non, nañ waxante rek suñu xalaat taala. Nit ki boo ko bëggee da ngay bëgg te Yàlla tax, bu ko defee ngeen ànd di góorgóorlu dox. Bu ngeen doxee lu yàgg rek Yàlla mën na la may teraanga, même bu dul dara yow seen doom màgg nañ. Am teraanga boole leen ci. Am na ñoo xam ne léegi seen doom a leen teral, waaye fañ doon fanaan bu njëkk buñ la ko wanoon doo ko gëm. Fii daan nañ gis ak basang ba mu ñëw 1978 bi may ñëw Dakar. Gars yi dañ doon lal basang booba néeg 200 lañ koy luyee.
Dëgg la.
Ak néeg 750. Te tey góorgóorlu lañ ba am seen terrain bopp. Kon li tubaab il faut goûter le mal avant d'apprécier le bien. Nit ñi nañu gëm Yàlla.
Wax nga dëgg.
Nañu gëm Yàlla, sëy di caaxaan, Yàllaa ko digle. Doomu aadama ko noppam, xam nga ni 4000 wala 3000 kenn du ko jox nit muy ñëw sa kër ba pare nga di ko xool.
Assane Diouf.
Xam nga loolu Yàlla moo ko santaane, waaye xam nga ne 10 000 francs, 15 000 francs ñu ne ko may ca jàkka ja, loolu du xaalis.
Dëgg la.
Waaye lu Yàlla daganal la. Tey nee na bu nga nee bu xuloo nar am na ne abxatul xalaali inda laay atalaaq. Nee na Yàlla ne li may gën a bañ lépp muy fase, waaye daganal naa ko ndax bëgguma ngeen xuloo, bëgguma ngeen xeex, bëgguma ngeen tojante ay bopp. Bala ngeen tojante ay bopp, nee na ngeen kenn ku nekk ngeen seen kilifa ngeen dajale ci saal bi nam la ko maye woon. Nga delloo ko ko, bu dee am ngeen doom, bu ëllëgee bu ñu la bëggee delloo du am problème. Soxna si fii toog naa fi koo xam ne dafa dem ba ñu bëgg ko delloo soxnaam. Fekk waat gam waatoon moo ko jàpp. Gis nga keroog bi ñu ko delloo soxna si, ba léegi tuddul ak moom ci lal.
Ah bon?
Ci journée bi la faat. Waat baaxul.
Loolu moom baaxul, waaw, loolu de baaxul.
Booy tàqale ko ne ci ngor rek, mais bu ci waatante.
Dëgg la.
Waaye kersa kaa ko jàpp ak tension bu wàcc kat jàggee, parce que xam ne li mu waxoon keroog.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waat baaxul, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup honorable député. Ñuy kontaan ci moom bu baax a baax, Mor Niang. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ngir yéen ñi nekkee ca bitim réew. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xam ni moom moo di nopp sa borom kër, maanaam def dara si li muy lekk wala li muy naan. Ñu baal ma sax nag ci kàddu gi parce que xam nga jigéen ñi moom dañoo bëri pexe. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Soxna Ami Ndaw.
Waaw.
Waaw, na nga defa def?
Maa ngi sant kooku.
Man la Adja, damay leb tur bi nag, dama bëgg a leb tur bi vraiment.
D'accord. Adja, foo ñuy woowee?
Maa ngi lay wooye HLM.
D'accord, ñu ngi nuyu waa HLM, ñu ngi lay déglu.
Soxna si. Da ngeen nekk ci thème bu am solo. Naam, yéen a ngi wax góor ñi, jigéen ñi. Jigéen ñi dëgg la. Li ko bare li koy indi mooy góor da ngay takk soxna, mu nekk xale bu tuuti. Ngeen di dem di dem di dem 6 at du ko mët sax. Nga xaw a am dara rek ngay takk ñaareel. Ñun naan déet ne waaye ca déwén sa nga takk ñetteel. Waaw, léegi ñett ñoo ñëpp boole di def. Kan moo la rey?
Waaw, loolu la de.
Question boobu laay pose, ñett ñooñu ñëpp nga boole yow en un laps de temps, nga takk fi ñetti soxna.
Dëgg la.
Ñett ñooñu ku nekk di wër di def.
Ku nekk di liggéey jëmale ci yow.
La rey.
Waaw, loolu de borom bopp woyof moom mënu koo attan.
Xam naa dafa ligne bee kii. Ñaareel ba mooy lan? Jigéen ñi léegi dañu am seen wërsëgu, Yàlla moo leen ko jox. Ñu liggéey am seen alal tokki. Yàlla joxu leen borom kër. Yàlla tenkem ni teg ko ci seen loxo. Boroom loqati bëtam teg ci alal jooju di liggéey, ku jigéen ci lu mu am jox ko. Dëddale kook ay waajuram am na.
Waaw, am na, parce que ni jigéen ñi liggéeyee noonu la góor ñi liggéeyee.
Nañ wax ci loolu beneen yoon. Loolu nag dafa bare nag, parce que Yàlla moo def jigéen ñi léegi yii ñu am seen wërsëg di liggéey. Ñenn ñi sax seen baay wala seen yaay ñoo leen jox xaalis.
Dëgg la.
Ñu tukki di dem di ñëw, sëy jafe.
Allo. Waaw, soxna soosu doon ñu woowee HLM, kontaan nañ ci contribution am, dafa dagg. Incha Allah su ma nee dellusi waat rek, buntu bi ubbeeku na, 88 628 14 14, 33 849 16 40 ngir ñu nekk bitim réew. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Waaw, maa
Waaw, foo ñu woowee ak tur bi?
Ngi leen di wooyee resté tur bi moom dama koy leb.
Danga koy leb, waaw, ñu ngi lay déglu, yaa ngi doon déglu reportage bi.
Maa ngi woote région de Matam.
Ayca, ana waa Matam?
Waaw, ah, li ngeen wax de dëgg la. Ndaxte nopp sa jëkkër moom baaxut. Booy ànd rek góor, booy ànd ak moom na ngeen ànd ci Yàlla bëgg.
te Yàlla tax.
Maa ne ngay ànd ak ci moom mu bëgg. Mu bëgg la nga bëgg, loolu lañ war a àndante. Maa ne nga ànd ak moom di ko noob, loolu moom loolu du la doo yoon. Ndaxte Yàlla moom li mu santaane bëgg ma bëgg la.
Dëgg la.
Fekk ngir Yàlla la ak yónnent ba. Fekk boo bëggee doom yu barkeel, danga bëgg a def lu baax. Ok, loolu rek laa leen doon wax.
Jërëjëf, wax ji rafet na.
Ci nelaw laa nekk nag, ci nelaw laa.
Jërëjëf, jërëjëf, wax bi rafet na lool, macha Allah. Kon nag ñu koy sant moom it di ko gërëm rek, di profité di nuyu waale auditeurs yi nekk ca Matam. Ñu ngi ñuy teewlu ci 95.0. Ba tey yéen a ngi ñuy teewlu en direct ci RFM l'officiel via Facebook ci www.rfm.sn ak ci 94.0 Dakar. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Bala nduk man maa ngi lay fay.
Jërëjëf, tur bi naka la ak fa ñu woowee?
Kii moom la ñuy wax Ibou Mbodj, alliance Best Père à Passy.
Ibou Mbodj, merci beaucoup. Naka waa Passy?
Ñëpp ngi lay nuyu.
Mbodj Fara, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man de thème bi ngeen di wax ni, man yaakaar naa ne sëy dafa am loo xam ne ni ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq.
Waaw.
Bu fekkee ne sincère na seen diggante, yaakaar naa nopp waru fa daw.
Maanaam sincère, bu ñu bëggantee muy lu dëggu.
Bu ñu bëggantee te muy dëgg. Ñu dem bu njaboot du judd ci seen biir. Yaakaar naa am na loo xam ne waratu la daw seen biir.
Dëgg la.
Parce que comme noob boobu ñuy wax. Imaginer nga am sa jëkkër, ay doom juddu ci. Nga jël sa jëkkër noob ko, noob boobu fanaan, nga jox ko ko mu yóbbu ko ba sax.
Doy na waar.
Ngay batteku di xoolaat sa doom yooyu. Ñoom ñu am benn misère boo xam ne ni kenn xamul fan lañ jëm ak moom. Surtout bu leen fekkee ñu nekk ndaw.
Dëgg la.
Man pour man gànjari àddina jaru ko. Jigéen ñi ay yaay lante nañ bàyyi seen xel ne ay magasin lañ yoo xam ne nii. Lépp lu baax ci àddina ci ñoom la.
Dëgg la.
Lépp lu baax ci àddina ci ñoom la, mooy président de la république. Jigéen na ko jur, xalif général jigéen na ko jur.
Moom kay nañu ne ku fi baax rek jigéen ay sa yaay.
Ku fi baax jigéen ay sa yaay. Kon jigéen ñi nañ góorgóorlu te yooyu ñu raxas ko ci seen bopp.
Dëgg la.
Man Ibou Mbodj dëgg ma ne amul. Waaye comme sànq dégg naa saa waa ji Ndoye Bane mu naan am na ñoo xam ne kenn mënu leen a jàpp, te loolu dëgg la de.
Dëgg la kay, loolu moom am na.
Man de daan naa faral di wax sama yaay ne ko, ke boo gisee jigéen jiital ma dugal nga dimbale ma, xam na ne daf ma liggéey. Te Yàlla musal na ma, dund na ak sama yaay ba am 97 at.
Macha Allah.
Génn àddina. Te loolu mus da am.
Dëgg la.
Soxna si, gis nga yéen ñu mel ni yéen. Ah, man day wax dëgg Yàlla nekk di wax yow ni taxut may wax, mais ñu mel ni yéen da ngeen war di émission bi dafa war a gën a yaatu nii daal.
Incha Allah dina am deuxième partie bu soobee Yàlla.
Non, même deuxième partie bi ça ne suffit pas.
D'accord.
Xam nga li ngeen di def nii.
Dinañ ko indiwaat kon ay yoonu yoon.
Waaw, li ngeen di yee ci doomu aadama yi dafa bëri, te soxna yi war nañoo bàyyi ci loolu xel.
Dëgg la. Jërëjëf.
Nañ bàyyi ci loolu xel, xool ci yow ci sa bopp. Xool ci Alaaji Asan, xool ci Ndoye Bane, yéen ñooñu kuy xool ci yéen ci àddina, man yaakaar naa ne du bëri looy regretté.
Dëgg la.
Man mii di wax ak man di yàq sama akulaay taala lay wax de, man du ma déglu rajo bu dul RFM.
Jërëjëf, merci beaucoup ci fidélité bi.
Merci beaucoup soxna si ndaw.
Jërëjëf.
Nuyul ma Alaaji Asan.
Incha Allah Mbodj.
Dama koy bëgg a jot, mënuma ko jot. Ndoye Bane góor gu ñaaw googu, nuyul ma ko sama kadex dans la.
Ndoye mi ngi lay déglu, dañ ko enregistré.
Jërëjëf.
Billaay, nit ku ma fan la, dama ko fan, dama ko fan, dëgg neex.
Waaw, moom de moom dëgg gu mel ne kaani moom lay tegal gaa yi te muy dëgg nag.
Jàmbaar la, man genre nit yooyu laa gëm, man yooyu laa gëm.
Dëgg la, jërëjëf.
Yooyu laa gëm, jërëjëf soxna.
Merci beaucoup. 88 628 14 14, 33 849 16 40, RFM l'officiel via Facebook. Ndeye Kébé, merci beaucoup. Nee na am fit weesuwul ngay jël nopp di ko jox sa borom kër. Waaw, loolu moom am fit la, ndax yow xamoo ba xam ki ngay nopp, ndax yow suñu borom njëkku laa daggal billet nga war a dem barsàq bàyyi ko fi moom. Kon tak loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax nit a ngi jéemal nit te xamul ne moom si boppam maanaam dagal nañ ko biyam ba pare pour mu war a wuy ji suñu borom. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, tey bëgg te Yàlla tax lépp lu ñuy def mu naturel. Bu ko defee rek Yàlla da ci def tawféex, def ci barke. 88 628 14 14, 33 849 16 40 ci ngeen di jaar ngir nag indi seen contribution ci li nga xam ni moom mooy xew ci biir kër yi, di maanaam ñaari way dencante yi. Ñu baal ma ci kàddu gi, am na ñu ne jigéen ñi sax dem nañ ci ba lii di bisaab. Ñu baal ma, Assane Diouf, c'est un peu dégueulasse, mais dama koy wax parce que réalité bu am la. Jigéen ñi am na ci ñoo xam ne sax, ñu baal ma ci kàddu gi, seen indisposé sax dañ koy def ci bisaab pour jox ko seen borom kër. Rien que pour mu Waaw kay, rien que pour mu bëgg leen.
Écoute sur RFM.
Xam ngeen ne loolu dégueulasse mënu ko weesu, ñu baal ma, salte mënu ko weesu, bëgg lu bon mënu ko weesu. Kon nag yaakaar naa góor la tax muy topp la, yaa koy liggéey. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Soxna si, maa ngi leb tur bi.
Waaw, ñu ngi lay déglu, sëñ bi.
Na nga def waay? Ñun de.
Sant, alhamdulilah.
Émission bi maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jigéen ñi léegi moom vraiment moom, nit soo koy nopp moom, nopp ko ci Yàlla tàkk rek, bu ko séntu dara.
Dëgg la.
Après ci biir nobel boobu Yàlla defal leen xewal ngeen mën a ànd. Te gis naa léegi nit ñi nobatuñu pour non nobel, dañuy nopp pour am-am.
Pour intérêt.
Waaw. Mën ngaa
Waaw, ndax Ndoye Bane nee na jigéen ñi nopp seen borom kër yi day fekk ñu yor xaalis.
Dañuy fexe ñu yor dara. Loolu su demee ba jeex wala gisatuñ lu ñu seen intérêt sax, xoolal ñu bàyyi la dem seen yoon.
Dëgg la.
Man dundu naa ko, benn jigéen am na fu mu doon liggéey. Liggéey bi dafa taxaw. Femme daa fàq dem seen kër toog foofu.
Mbaadu dafa fay.
Daa fàq, daa daw dem seen kër, kër papam toog ne vraiment vraiment mënutul dem.
Dëgg la, doy na waar.
Xale boobu sax xoolal fu mu leen nekkee, fu mu doon liggéey sax. Jabaram bi moom ci boppam ci AFP la bokkoon sax. Foofu la nekkoon. Bu mu sonnee ba sonn ba laay dafa bàyyi dem.
Ndeysaan.
Barki Yàlla.
Doy na waar.
Xam nga loolu neexul.
Waaw, neexul moom.
Mooy élément yi. Waaw, noonu la def, xamul lan la war a def gaayam.
Kon daal nay naturel rek.
Moom instant ñemul sax takk beneen jigéen parce que nee na su duggee est-ce que moom du demee noonu encore.
No, na jéemaat rek, ñëpp yamuñu, bu ñëpp yamoon am ñu gedd seen cër.
Ñun wax nañ ko ba sonn, mu ne billaay man instant bi dama ragal sax.
Non, na jéem a wutaat soxna rek parce que sëy jaamu Yàlla la.
Ah.
Ñëpp yamuñu.
Mu jéem a wuta.
Waaw, ñëpp yamuñu.
D'accord. Amul problème.
Yàlla na ko mën a, Yàlla na kam koy booleel sax mën na nekk ku gën ci moom. Xëñ na soxna soosu dem sax gënutoon ci moom. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ci ngeen di jaar ngir bokk ci émission bi. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, noo def?
Ñoo ngi sant bu baax.
Abdou Kandji la, Touba.
Abdou Kandji, naka waa Touba?
Ñëpp ngi fi, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Naka màggal gi tey?
Waaw, sant nañ bu baax.
Tey moom borom belal moo aaye.
Waaw, Cheikh Abdoulaye sama turandoo de moo aaye moom tey.
Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin, ñu bokk. Ak waa groupe Futurs Médias yëpp.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama doon seetaan seen benn émission. Jàkkaarloo ni en direct. Ma bokk ci responsable yu Allo Dakar, maanaam ñi ñu tuddee Allo Dakar.
Waaw, yow yaa ngi RFM de instant bi.
Waaw, xam naa ko.
Aha.
Léegi nag dama bëggoon jox ma benn numéro bu ma mën a wootee pour TFM.
Waaw. Pour TFM. Waaw, Assane Diouf, jël ko ci suuf, peut-être di nga am ku la mën a xettali foofu ci waa rédaction yi. Waaw, parce que moment bi ñoo ngi en direct ci émission Jooy Xol. Kon nag ñu koy sant di ko gërëm, mbokk moomu doon ñu woowee Touba, soxla waa Télévision Futurs Médias si jàkkaarloo. Jombul di nga am waa rédaction ku la mën a jàppale ci numéro bi nga mën a Jotee ñoom ñoo ñooy nekk ca jàkkaarloo di Télévision Futurs Médias def ceeg sotti ci la. Jërë ngeen jëf. Kon nag ba tey rek ñuy ànd ak yéen ci 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Dañoo am soppe yoo xam ne nag ñoom à chaque fois dañuy bàyyi xel émission bi. Ku ci mel ni soxna Zeydani Fall fii ci Médina daf ñuy bàyyi xel, ak Oustaz Arona Sow ca Louga, moom it dañuy bàyyi xel. Waaye Mamadou Diédhiou Mamadou, Mamadou Diédhiou Mamadou, maa ngi koy nuyu di kontaan ci moom. Bachir Ndaw mi ngi foofu ci Mermoz, moom it kuy bàyyi xel émission bi la. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ngir ña nekk ca bitim réew. Ñu leen di xaar rek. Tey ñuy waxtaanee nopp, première partie bi. Allo, allo, allo. Waaw, kooku nag génnaat na. Bu fekkee mën na duggaat rek, ndax bi mu duggee dafa amoon bruit boo xam ne wax bi du mën a leer. 88 628 14 14. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si Ndaw.
Ku wax loolu?
Modou Khoule.
Modou Khoule, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu waale Mor Ñang, daana bokk ak moom ay émission.
Waaw, moom duggoon na sànq.
Léegi nag waxtaan wi dafa doon waxtaan wu xam ne fii yàgg na fi. Wante comme que modernisme dafa dugg, il faut nga boole ci médecin yi.
Médecin yi.
Ñuy jéem a natt ñi nga xam ni naw ba leen rey.
Dëgg la.
Kon sa prochaine émission, il faut nga invité benn professeur bi fi jaaroon léegi.
Incha Allah.
Ñu koy wax professeur Mamadou Fall.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waxtaan neex na.
Jërëjëf, kontaan nañ ci tuyau boobu, ndax nag nee naa leen émission bi ñun ak yéen la, ku ci nekk rek am nga ci sa wàll. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi. Khadim Mbaye, comptable ci Télévision Futurs Médias, moom it kuy bàyyi xel émission bi la. Ateex Diop, Cheikh Badar ak mboolem auditeurs yi ñuy bàyyi xel rek ci RFM 94.0 Dakar. Kon nag ñi ngi xaarandi yeneen auditeurs yi. En attendant ñu xool réaction yi ci Facebook bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Émission am na solo la, ñu ngi koy rafetlu.
Jërëjëf.
Waaye ñun de dañoo bëggoon sa numéro.
Waaw, incha Allah. Kii Diouf, su fekkee mën nga ko jël moom ci suuf, mu bàyyi fi numéro am. Sama paree incha Allah dina fexe jokkoo ak moom. 88 628 14 14. Ñu leen di fàttali aussi seen émission Jooy Xol. Képp koo xam ne am nga sa thème boo bëgg ñu waxtaane ko, maanaam sa jooy xol boo bëgg teg ko fii, ñu ànd kook nit ñi waxtaane ko, trouver solution, wala nag nga yeete ci sax nag, kon dañ lay ubbil bunt bi rek incha Allah. Mën ngeen woote ci 77 116 98 48, wala ngeen envoyé fa seen message pour ku am thème. Ku am thème, kalaasug nogay gi dañ lay woo naan la jox ma numéro bëgg ceeb wala jox ma numéro Mor Thiam. Donc pour thème moo tax ñu joxe ko. Ñu ngi jégalu nag bu baax a baax, xam naa xeer la rek. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la ak fa ñuy woowee?
Maa ngi leb tur bi.
Ay ca, ñu ngi lay déglu.
Gis nga loolu nga wax naa jigéen ñi am na lu ñuy def ci bisaab di ko naan. Man dund naa loolu quoi.
Ay ca, mën nga ñu expliquer nu mu demee woon?
Waaw.
Allo, allo. Ah, moom nag wax na lu am solo. Bëgg naa nag su ma nee woote waat balaa ñu yëkkati jataay bi, ndax li ñu dese ci waxtu bariwul, wala aljuma bii ñu jëm incha Allah nañ ko fekkee ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Su ma nee woote waat rek, kon ñi ngi koy xaar. Am kana, merci beaucoup. Papis Fall, merci. Mike Diop Dundu Gis, merci. Dieng Mbaye Fall, merci pour les cœurs. Abdoul Kébé, Babacar Cissé, Karbala Faye ak Khadim Thiam, ñoo ñëpp nag ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Facebook live bi. Ba tey ñuy nuyu Mandak Dieng depuis Italie, di nuyu Lamine Gueye, Depuis Italie, Mbathio Seleke Samake Atlanta ak Baye Mor Albis Mbay Ndaw, sama doomu baay, taalibe Baye Niass, ak Ouz Diouf ak Abdoulaye Sow. Kon nag ñoo ñëpp di ay soppe yuy bàyyi xel rajo Futurs Médias, rawatina émission Jooyu Xol. Kon nag li ñu dese ci simili bareetul, xanaa bu fekkee mën nañ jël benn auditeur su dee teew na, sinon rek ñu fas yéene tàggoo daal di yëkkati jataay bi rek. Kon Papa Kanté, merci beaucoup, ak Alseyni Gadio. Kon nag ma leen di fàttali nopp lañ doon waxtaanee tey, mooy partie bu njëkk bi. Ñu àndoon ci reportage ak Serigne Bara Kébé, Passepartout jëlali woon ñu ko, jokkoo woon tamit ak Ndoye Bane. Li mooy première partie bi, incha Allah dinañ ñëwaat ci deuxième partie bi aljuma bi ñu jëm. Xanaa ñuy wax soxna yi rek ne nañu delloo si seen xel, tey bëgg te Yàlla rek tax, sëy te Yàlla rek tax, bàyyi sunguf yi, bàyyi reen yi, bàyyi xarfa xuufa yi. Ndax nag loolu boo ko toppee da ngay dem ba saytaane da lay mën, da ngay dem ba fàtte suñu borom, da ngay dem ba wàkkirlu ci loolu kese, defe ne moo la mën a may, moo la mën a xañ. Bu ko defee nag bokkaale daal di dugg, te xam ngeen ne bokkaale nag moom bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, li leen leen indiloon tey ci seen biir émission Jooyu Xol, ma amoon mbégte ànd ci ak yéen, di sant ak gërëm mbooleem auditeurs yi nga xam ni ñoo fi woote, muy les intervenants, waaye di sant tamit ñi nga xam ni ñi ngi déglu te maanaam amoon yéenay woote waaye jotuñoo egsi. Mu mel ni oustaz Serigne Mamor egsi na ci biir studio bi. Oustaz bëgg ceeb.
Tey damay ñëw fekk si la ci studio.
Waa léegi xëccal, jëlal micro boobu. Oustaz, noob gi, yow noob gi.
Ndaw Kunda.
Ginnaaw bi ma la nuyoo. Auditeurs yi incha Allah ñi ngi lay xaar léegi léegi nga ñëw ak yéen ci émission bu am solo bi.
Léegi
di yóbbalu jullit. Déedéet, yow yaa yore bu mag bi.
Maa ngi ci sa ginnaaw.
Man bu ndaw bi laa yor, ni ma sante ndaw, bu ndaw boobu laa yor. Léegi oustaz.
Waaw.
Noob gi, yow noo ko jàngatee diine ji? Diine nu mu ko gisee? Maanaam liggéey sa borom kër wala nga liggéey sa soxna pour xiir ko ci yow kese kese kese. Pour alalam wala Ndoye Bane nee na pour alal ji wala tubéy bu dëgër bi. Yow noo ko jàngatee?
En général day wolof day faral di wax ne kuy jottali da ngaa matlewul. Maanaam foo fekk kuy ñambaas rek dafa jotlewul. Dama jàpp ne jigéen bu matee la mu war a mate, def la mu war a def. Xam nga dafa am baat boo xam ne ci diine ñu bëri dañ koy wax ci wolof te xamuñu lu muy tekki, mooy jonge.
Jonge.
Jonge boo ko waxee suñu mbokki soxna yi, ñu ci bëri dañuy jàpp ne rek bu bunt ba tëjoo tax ñuy wax. Waaye jonge ci lépp.
Dëgg la.
Ci mën a fóot, ci mën a togg, ci mën a bale, ci mën a maslaa, ci ubbeeku, ci yaatu, ci mën a accueillir nit, ci occuper sa borom kër.
Dëgg
Damay jàpp ne noob gi gën a garaaw bi jigéen war a def borom këram mooy fexe ba du gis leneen lu dul moom.
Maanaam fexe ba nàmpatal ko ci boppam.
Nàmpatal ko ci boppam. Fexe ba mu jublu ko.
Sans ay xarfa xuufa.
Xarfa fuufa, gis nga bépp sëy boo xam ne xarfa fuufa moo ko takk, moo koy tas. Baa xam nga ne noob gu man di doon ci àddina day toj.
Dëgg la.
Te bu tojee, ni la sëñ bi bëggee woon à 10%, nga noob ko, mu dem ba à 70%. Bu noob gi tojee, 2% sax du fa des. Nu mu la bëggee woon rek daf lay gën a bañ.
Mbaa mu egg. Kon daal 0% lay yem.
Parce que da doon doxee doxin bu dul sagoom.
Macha Allah.
Nit ki la muy wax wala la muy jëf te du ci ànd ak sagoom, bu demee ba ànd ak sagoom loolu lay gën a bañ.
Dëgg la.
Bu dee ci diine moom dafa xaraam tifaaxan, amul benn nobbu dagan.
Jërëjëf.
Lan moo tee sax suñu mbokki soxna yi buñ koy def, buñ demee ci sëriñ bi ñu ne ko defal ñu loo xam ne ñun ñaar ñëpp ñoo koy jëfandikoo, gën a bëggante.
Wax dëgg Yàlla, mais pas pour lor ko.
moo tax Yàlla taxatul.
Pour
Mais ni ko baan waxee noonu rek mooy dëgg. Waaw.
Intérêt.
Waaw, tey daal moom macha Allah indi nga lu am solo. Te yaakaar naa askan wi danañ ci jariñoo.
Merci beaucoup. Incha Allah.
Demande bi nag mooy na gën a yaatu.
Dina yaatu incha Allah, aljuma dinañ ko gën a yaatal bu soobee Yàlla. Merci beaucoup.
Ndaw ko ndaa xam naa bëgg ceeb rek mooy sa cat, bëgg mbaxal.
Jërë ngeen jëf.